J'espère que fi mu leen fekk yéen a ngi nekk ci jàmm. Ñu ngi xalaat bu baax ñi nga xam ne ñu ngi ci hôpitaux yi feebar, wala ñi nga xam ne dañ fa nekk pour di leen di faj. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal bu baax Yàlla, Yàlla def jàmm, ngeen dellu seeni kër yi. Di xalaat bu baax ñi nga xam ne aussi dañuy seetaan ci maison de détention yi, maanaam parce qu'on reçoit souvent des messages ak ay appels ci ñi nekk foofu, di jaajëfal, di naan ñu ngi leen di wéttali ci fi ñu nekk. Donc ñu ngi leen di jaajëfal yéen itam, di leen ñaanal bu baax. Si vous fêtez votre anniversaire aujourd'hui ou si vous l'avez fêté hier ou dans la semaine, on en profite pour vous souhaiter un joyeux anniversaire, tout le bonheur du monde, jàmm sonal leen lool, xaalis bu bëri, wér gu yaram tegu ci. Papa, namoon naa la waal Fall.
Maa la raw jaata.
Ci loo ne?
Wallaay jaata.
Maa la raw Fall, maa la raw.
Na ma la lool. Waaw, di ñaan rek nga gudd fan, ànd ko wér. Ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Bu baax a baax di nuyu gune yeeg ñëpp. Waaw, Zara, Amina, Aminata Zara, Aminata Zara, chéri Père Mbaye Ngone Fall, Aminata Zara, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu réew mi yëpp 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 yëpp. Tey nag, ginnaaw émission bi dafa am koo xam ne dafa daw song ko, tànn ko ne mooy émission bi nga xam ne fa laay indi sama njaay, mënumaa ñàkk a wax ci moom.
Waaw.
Muy KPay.
Pareil pour le Sénégal.
Ndax KPay dafay indi loo xam ne ñi fi nekk ñëpp di def transfert d'argent ci réew mi, li mu la mënal kenn mënalu la ko.
Dëgg la.
Loo séq ak KPay lu nekk, amul dara loo cay fay.
Dépôt bi 0 franc.
Dépôt 0 franc.
Transfert 0 franc.
Transfert 0 franc.
Booy recevoir it 0 franc.
Recevoir 0 franc.
Maa la wax lii.
Ba pare muy sa mbokk nag. Te nee nañu lépp looy wut lu nekk rek da nga cay boole mbokk.
Dëgg la.
Nee nañu looy jëggaani boobu day fekk sa mbokk amu ko, mais sa mbokk su ko amee rek jaratul dem di jëggaani leen. Ci réew mi la dëkk, fii lay juddoo, fii la yaroo, fii la màggee, fii la sosoo. Yor li mu yor waroon koo mën a génnee bitim réew. indi ko ci réew mi.
Papa, xoolal sa caméra Nag fële nag Fall nag, sama waa ji, ñëwal fii, mi ngi nii jàkkaarloo. Gis nga caméra bi ni ñu ko defee mu njool. Fi nga taxaw baax na. Gis nga kee tolloog yow.
Ah, d'accord.
Waaw.
Nii la.
Kay, kii mooy sa robot, kii moo la moom.
bii nag kon Bii ban la?
Bii large bi la rek. Bàyyi ko
Waaw, xam nga fii Sophie, émission bii passé ak ba ca topp la nu bëggoon ma sanc ko.
Déedéet.
Ma lànk.
Waaw.
Ma ne leen à l'absence de Sophia Diatta, de Prosper Dieng.
Wallaay Fall.
Ñu ne amee leen à l'absence de Sophie Gueye.
Dëgg la.
Ñu ne amee leen mara détail du ma ko sanc te ñooñu ñëwuñu. Barka borom Tuubaa.
Dëgg la papa. Waaye sa ma nga nee sa tur.
Ba Proposé nañ ma ko. Ne ma naa ko sanc, ma lànk. Ba tey maa ngi woon ci KP rek. KP mi ngi noonu, ci réew mi la dëkk. Fii la juddoo, fii la yaroo, fii la màggee. Bi mu wutee li muy wut ba am ko, fii la ko delloosi. Lépp lu waay di def di ca dugal ab jàmbur, ndax kenn ki soo yónnee ab xaalis américain bi ngay doxale sa diggante ak sa mbokk.
What's your name bi, wax nga dëgg.
Mu am ca la mu cay am te jaaduwut. Lu mu ca am lu nekk da koy génnee réew mi dem yóbbu. Am na keneen koo xam ne sooy digaale ak moom ab tubaab la, lu mu ca am day jël yóbbu ko feneen.
Comment tu vas bi, dëgg la.
Waaye kii ci biir réew mi la dëkk, muy KPay. Bëgg sa bopp dëgg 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 mooy dem Store wala Play Store, télécharger ko, génn daal di am KPay di jëflante nag.
Apple Store wala Play Store.
ci biir. Waaw. Waaw.
Waxal Apple Store.
Apple Store.
Wala Play Store.
Wala Play Store.
Nga télécharger KPay.
Waaw. Nga télécharger ko.
Am ko.
Waaw, am ko.
Te boo amee xaalis feneen, mën nga koo transférer foofu.
Waaw. Foo am xaalis feneen, mën nga koo jëlee ci beneen compte yóbbu ko fa.
Ah, jënd ci crédit.
Jënd ci crédit.
Fay ci say Fay.
ba fay ci facture. Mais foofu zéro franc.
Boo demee Grande surface sax mën ngaa fay, doo fay dara.
Waaw.
Amoo dara looy fay yow.
Léegi nag su fekkee da ngaa dem ci station EDK yi, wala nga bëgg a jënd ay Jolof Chicken. Wala nga dugg foofu defe waaw.
Grande surface EDK bi, waaw.
Waaw, EDK bi. Waaw, soo fa duggee rek da nga koy am.
Ngay ñëw rek fay.
Mais man dafa am ñu ma koy jooy, ñu nekk bitim réew, nee na ñëwagu fa.
Dina ñëw.
Looloo leen naqari.
Waaw, tepp tepp moo gën yu.
Waaw, loolu ñu ma koy wax de ñam kii Léeg-léeg kii suñ ma yónnee dara, ma ne leen KPay, nu ne ma non non, ba amu fi.
ñu ngi soog a door. Ñu soog a door.
Waaw, mais dafa war a dem, dafa war a génn, doonoo war a élargir.
Yëpp dina ñëw.
Di gërëm ñëpp, di leen sant nag, di tàggee Ndey Xujja bu Baay Yelli Ngom, Ndey Xujja magu Daba Ngom ak Lamine Ngom mu nekkoon ca kër ga, Baay Yelli Ngom moo ko jur ca Pikine. Di ko tàggee groupe les anciens élèves de l'école 2 yëpp, fàttewuma kenn, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu, ñoom Sali Ndaw, ñoom Taala, ñoom Ndarim Taala Ndooy, ñoom Sali, ñoom ñëpp, Sali Ndooy ak Salimata Diop, ba fàttewuma kenn, ba ci Maguette Mbodj, Ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Amul kenn koo xam ne fàtte naa ko. Munte Gujaabi, Daba Ngom, pour ne citer que ça, ñoom ñëpp. Waaw, ñoom Fama Fall, Caane Mbeng, yéen ñëpp amul kenn ku ma ci fàtte. Ba ci Yacine Seck, fàttewuma kenn. Naqar wi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Le groupe des anciens élèves de l'école 2, maa ngi leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Di nuyu samay doom, maa ngi nuyu Famara Diédhiou, maa ngi nuyu Gorgui Sy Dieng, maa ngi nuyu Wally Ballago Seck.
Jërëjëf Fall, kontaan nañu, merci beaucoup, kontaan nañu bu baax.
Samay doom, waaw.
Waa, bonsoir Prosper Dieye.
Bonsoir madame Diallo.
Ça va?
Alhamdulillah.
C'est un moment.
Ça way, ça fait un bail. Effectivement, mais namoon naa leen quand même. Di wax alhamdulillahi rabbil alamin, allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. Yàlla bu baax, julliwaat yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Di nuyu ñi ma bokkal plateau bi, n'est-ce pas, di leen ñaanal ñu dal ak jàmm. Di wax sa papa ne effectivement kontaan naa ci li mu wax ne du ko inauguré te teewuñu.
Wallahi du ma ko def.
Waaye Fall, ma lay wax ne xaar nga ma foo xam ne sa coono la.
Baax na.
Xaar nga ma sa coono, ndeysaan Fall.
Fii de toute façon mën ngeen laale te doo leen ma laal, man amul problème, na ngeen xeexee ji nee rek.
Xaar nga ma sa xaar nga ma sa coono ndeysaan.
Bu tàngee ma dindi taabal yi.
Waaw, ma ci profité rek Safia, madame Diallo, di ñaanal sama benn jabar bu génn àdduna. Ñu koy wax Rakki Kan. Ndeysaan, tey jii la huitième jour am.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Yamay ñaan Yàlla mu yërëm ko, xare ko àjjana yi gën a kawe, n'est-ce pas? Parce que am naa ci moom yaakaar.
Amiin.
Rakki bokk na ci li Yàlla gën a fonk, moom fonkoon na ko muy mbokk. Da daan dox mbokk, di ñaw, di defar, fekkewul fu ñuy xulowee, fekkewul fu ñuy tasaaroowee. Vraiment jàpp na ci daal ba nga xam ne nii jàppoon na ci ba nga xam ne vraiment daal mbokk tolloon na ko foo xam ne vraiment daal jaraloon na ko xar tànk tubayam. May ñaan Yàlla suuf sedd ci kawam, suufu Yoof sedd ci kawam.
Amiin.
Fa mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jóge. Yàlla na rëccu lu mu doon def ci àdduna moom Rakki Kan ci barke Muhammad alayhi salaatu wasalaamu la Yàlla teeru ko ci àddina yi gën a kawe ci barke Muhammad, te Yàlla mañ ko musal ko ci catu bàmmeel, n'est-ce pas?
Amiin, amiin. Amiin. Amiin.
Ndax effectivement mbaax gi moom foo ko natt rek jéggi na dayoo. Vraiment ma kontaan ci trop. Loolu sax tax na waruma dugg ma nu ma sax dugg ci yenn détails yi, ndax ba léegi ñu ngi koy jooy te noppeeguñu vraiment. Yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexe ñu.
Yal na ko Yàlla yërëm. Yal na ko Yàlla yërëm. Merci beaucoup Dieye. Ici sur Sen TV, on s'apprête à accueillir une série. Xam nga fii moom série bu bëgg buzz rek, bëgg a tëll, bëgg a génn, fii ngay jaar. Seeni moroom jaar nañ fi te macha Allah dañ leen di seetaan. Ñoom tamit dañ leen di accueillir à bras ouverts. Di leen ñaanal bu baax a baax fii ñeneen ñi teg seen tànk, ñu teg fa seen tànk ñoom it ba raw leen. Muñal, ñu ngi leen di koy présenter depuis quelque temps. Gis ngeen ñuy dawal bande annonce bi. Day daw très bientôt sur Sen TV dans la semaine, incha Allah di ngeen am seen premier épisode. Mën koo seetaan, mën cee jàng, parce que série nee naa leen boo ko dundul sax dina am loo xam ne di nga ko jàng def ko sa poche xaar, parce que àdduna kenn xamul li ngay gis ñeneen ñi di ko dund nga naan ah lii de Yàlla na ma ci Yàlla musal. Yàlla mën naa def xëy rek mun tuur sa kaw wala ci ku la jege. Donc c'est une façon, une manière pour eux aussi de nous apprendre la vie, comme ñun nuñ fi toogee rek di defee émission di jéem a wane li nga xam ne mooy lu baax li ak lu bon li sénégalais yi di dund, parce que fu lu baax amee rek lu bon mi ngi ci wet gi. Muñal, incha Allah di ngeen ko am très bientôt sur Sen TV. Dinaa leen jox jour yi ak heure yi un peu plus tard, mais en attendant on va accueillir celle qu'on appelle Delta Fox. Ci la ko ñëpp ñu bëri bokk xàmmee sur les réseaux sociaux, mais ci série bi elle nous revient en force ci turu Aïda.
Oui, Aïda Mbengue.
C'est ça? Bonsoir.
Bonsoir Sophia.
Ça va ma belle?
Ça va?
Tout se passe bien?
Ça va, merci.
Yaa ngi ci jàmm?
Oui, ça va, maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Super, ñu bàyyi la nga nuyu téléspectateurs
Salaamaaleykum. J'espère que vous allez bien. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Di nuyu Père, Sophia ak Prosper.
Aïda. Aïda Mbeng.
Aïda Mbengue.
Mbeng.
Mbengue. Madame Ndoye.
Mbay. Aïda Mbaye.
yi. Aïda Meng, papa sa noppi lan la, da ngaa reeru lan la?
Non. Quelle est la différence entre Aïda Mbeng et Aïda Mbeng?
Meng.
Ça se dit, n'est-ce pas?
Mais elle a dit Aïda Meng.
Ah, Aïda Mbène.
Elle n'a pas dit Meng, elle a dit Meng.
Aïda.
Faut pas insister.
Waaw, mais même si je veux, je peux dire
Je veux pas qu'on t'appelle Père Mangone, on t'appelle Père Maïngone, il faut arrêter.
le vrai nom, c'est ça.
Non, non.
Aïda mooy Mbeen.
Sérieux quoi?
Aïda mooy Mbeen wala damaa juum? Àddina àtte leen maa ñoom.
Tuddoo noonu, da ngaa juum. Aïda Mbaye la.
Aïda Mbeen, yow nga ne Aïda Mbeng, man ma ne Aïda Mbeen Mbeng.
Oui. Da ngay débat bay débat turu jàmbur.
Waaw, loolooy tur, waaw.
Noonu la tudd, noonu la tudd ci série bi.
Waaw, Aïda.
Aïda. Aïda.
Man ma ne ko Mbeen, munu koo dindi.
Meng. Meng la.
Aïda Mbeen la, Mbeen la de.
Meng la. Meng la.
Mais mbenn mbeng bi garaaw dara nekk soo
Déedéet, du ma nangu.
Sant wi Aïda Mbeen Mbeng.
Ah, ok, d'accord.
Aïda mooy Mbeen.
Meng, d'accord na. Yaa ci bëgg a dogal Meng du tudd noonu.
Waaw, Waaw,
Aïda Mbène Mbengue.
Déedéet.
na nangu nga wala?
Bu ko ko may.
Soo ko nangul suba doon lay TikTok de
Da nga leen di nax,
D'accord
gune yi.
nañ ko TikTok.
naa.
Wala xamoo loolu?
D'accord naa, père.
Moom TikTok.
Na nangu nga.
Boobu d'accord naa, père.
Nangu nga Aïda mooy mbeen.
Dama la koy may.
Ñu ne kaan fóode junjung ya ca ndeer.
Xaw ma lu ci topp.
Aïda yaayu mbay. Affaire classe yooyu nag ko bëgg sa papa ji. Bàyyi naa la ko démission. On te laisse continuer.
Donc Aïda Mbène Mbengue, comme l'a dit
Oui.
Aïda Mbène Mbeng.
père, et puis Madame Ndoye, donc jabaru Malick Ndoye dans la série Mounial.
Oui. Série bi.
Donc voilà. Merci beaucoup en tout cas pour l'invitation.
On est très ravis de vous recevoir. Voilà, kontaan nañu bu baax a baax a baax a baax.
Moi aussi. Plaisir partagé.
Sama waa ji from Thiès. Ñu ngi nuyu waa Thiès gars yi, benn dëkk ñaari gaar fi dàq ci Sénégal.
Waaw oui, waaw oui, waaw, loolu am na,
Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar, di leen bégee bu baax a baax a baax. Ndakaaru Njaay sax bu fi Thiès waaye génnoon, macha Allah, di ngeen wéet.
loolu am na.
Ah waaw kay, ma bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, di nuyu waa Sénégal yëpp, di jiital si nuyoo bi le président de la République, monsieur Macky Sall, di ci teg borom kër gi nag, Bougane Gueye Dany, le président bi nga xamante ni li mu def barki Dembo Ndiaye gis nañu ko mu rafet trop, jël ay matériel médical dem yóbbu ko foofu ca gox boobu, ñu ngi ciy bég bu baax a baax a baax.
Jëlal sa temps, defal lu la neex.
Waaye du nuyu sama sëriñ nag, sëriñ Muniru Njëgën di xalifatul am, di nuyu waa Thiès yëpp di nu seetaan, waaye di nuyu nag waa Evenprod. Su ma waxee Ibou Guèye rek yóbbaale na géew ñëpp, su ma waxee Chérif Diop rek yóbbaale na géew ñëpp.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, grand Ibo.
Waaye di nuyu ñi nga xamante ni ñooy fansu gis-gis, ndax gis-gis dafa am ay fansu boppam.
Dëgg la.
Di nuyu Prosper, di nuyu Père. Père, maa ngi lay jox sa wàccuwaay.
Maa lay nuyu, maa ngi lay nuyu.
Moom mii Thiès la dëkk.
Waaw,
Dëkku fa de.
Moom borom Thiès la,
du ma fa jóg,
Su fi partage dëkku fa.
du fa jóg. Waaw.
du ma jóg Thiès, du ma jóg Thiès.
Waaw.
Thiès
Waaw.
Bu fi lim ay nit de, nañu dimbale, continuer.
wallaahi yàlla xam ne wallaahi du ma jóg Thiès. Li ko
Continuer.
Non, moom borom Thiès la.
dalee dixième
Waaw.
Day lim ay Thiès, waa Thiès.
wër dem ngent mbër mu fa nekk.
Waaw, get.
Ba may ñëw Thiès booba Boy Ñang mi ngi dund, mooy papay Cheikh Ñang.
Waaw. Boy Ñang wax na dëgg. Cheikh Ñang wax na dëgg.
Waaw, boobu mu ngay dund.
Jox na dëgg.
Waaw, boobu sëñ Modou Kara nga Thiès.
Ndeysaan. Ba ma nga fa. Macha allah. Macha allah, kontaan nañu di nuyu Sophie. Di la nuyu bu baax. Yow tamit ñu ngi lay suivre. Man moom la lunch moo may daaneel.
Naanaan nga.
Waaw, man yooyu daf may faj, daf may faj.
Naanaan nga, naanaan nga, naanaan nga.
Waaw.
Fam yow loolu naanaan yi rek la mën a daaneel, naanaan yi.
Man boobu moom macha allah. Voilà. Jërëjëf, nuyu nañ ñëpp.
Ay ci kontaan nañu, merci beaucoup. Moom itamit mi ngi ci série bi, vous allez comprendre petit à petit au fil de cette émission. Suñu papa Alassane Gueye du côté de Ziguinchor, il est très content de nous revoir ci plateau bu Yanju bi ce soir. Jërëjëf, kontaan nañu bu baax. Merci à toute l'équipe de Sen TV. Papa, fu ñu jëm tey?
Waa tey de maa ngi jëm foo xam ne fu doy waar, foo xam ne képp kun koy sant nekkoo ci lu neex. Ku nekk ci lu neex, nekk ci donkaase gi, ba kenn du la ko sant, kenn du la ko defloo. Te nag muy loo xam ne dafa war képp ku nekk, muy sëriñ, dongob daara, sàkkkatub xam-xam, wutkatub alal, jeeg buy sëy, képp ku nekk ci kër, lépp lu waay di sàkku mbaa ngay yootu loo xam ne jotagoo ko, faaw kàddu googu di nga ko mës a dégg ci këru àdduna. Mu nekk un mal mais nécessaire, nécessaire, un mal mais nécessaire. Nee nañ sax am na loo xam ne soo ko dee yootu dëgg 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 te ànduloo ak lii ma leen di bëgg a wax ak fii nuy bëgg a dugg, nee nañ doo ko am, mbaa soo ko amee doo xam noo koy yoree, da lay rëccaat, day génn, day dem. Ne c'est un mal nécessaire. Ñu ne muñ. Ndax mën nga ma indil la phrase en français, Sophie?
Waaw, la phrase en français, su ma la ko andilee, ñu ne muñ ou tolérance.
Waaw. Waaw, muñ entre guillemets.
Waaw, ou tolérance entre points, entre guillemets, après ñu def deux points. Mal nécessaire ou acte de grandeur.
Waaw, un mal nécessaire, mitit woo xam ne mënta ñàkk, nécessité xam nga mooy loo xam ne mënta ñàkk, ndax jeeg bi nekk ci kër di sëy, nekk fa ak ay njëkk jigéen, nekk fa ak borom këram, nekk fa ak gorom, di fa daj loo xam ne mais ku ñëw da nga ko naan muñal, bien que elle est dans le mal, mais quand même c'est une nécessité. Du xaar di mukk, du daw, du dàcc, du dellu ginnaaw. Liggéeykat bi nga xam ne mi ngi liggéey di daj ci biir liggéey bi loo xam ne amul kenn ku ko gis, mu mitti lool, mais danga ko naan muñal.
Dëgg la.
Sàkkukatub xam-xam bii sàkku xam-xam, ndax xam-xam nag doo ko amee mukk ci jàmm ak bànneex, nga toog mu neex nga aj say tànk dem ba am ca xam-xam, déedéet. Nee nañu xam-xam ma nga ca ginnaaw xiif.
Ma nga ca ginnaaw tumuranke. Ma nga ca ginnaaw mitit. Nee na foofu la xam-xam nekk. Nee na kooku su muñul du ko am. Kon jeeg bii sëy génn naa ci moom, léegi maa ngi dugg ci ki nga xam ne moom moo koy denc. Nee na lu képp koo xam ne muñuloo, tu n'es pas tolérant, munoo xaar, jigéen doo ko mën a yor. Jigéen muñ la àndal.
Eh
Waaw, jigéen ku muñul doo ko mën a yor, wala dinañ la limal. Waaw, ñi ngay gis ñëpp, léeg-léeg nga gis ñu dugg seenu oto, dégg nga, jongoma làng ak ñoom nekk ci seen wet, nga wàcc gis leen nu jënd jën daal di waasu def lu nekk. Ah, léeg-léeg mu wex xat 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 ba nu daj loo xam ne génn sa sax moom na ñuy bëgg, waaye soo muñul rek du la fa fekk. Da ngay muñ. Muñ nag bala nga koy mën dëgg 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 dina ànd ak ngëm. Waaw, da ngay gëm soog a mën a muñ. Mais am na loo xam ne soo àndut ak ngëm rek, soo gëmut sunu borom rek, doo ko mën. Waaw, doo fa mën a xaar muñ. Foofu la muñ nekk. Muñ a ngi fu nekk. Dégg loo xam moom ko, ñu tuumaal la loo xam ne biir na sunu borom ne yow lii sab tànk fekk jaaru fa, laale woo ca, nu waxal la loo xam ne xamuloo sax wala yëguloo, fekke woo, tinuloo, ñu ëmb wax ju ñaaw ba mu bari tey ci sa ginnaaw. Ñu dem ba ci biir ñu ne soo ma gisee di ma ree, ma won la ginnaaw, nga yàq sama der, du ma jar dara. Kooku am na ay woykat yu ko woy, ñu ne soo muñul dara du la fa fekk. Moom daal teraanga, naataange, am am, doom ju baax, egg fa nga jëm, am la ngay wut, nee na nu ma nga ca ginnaaw muñ. Lu ñuy muñ nag lu nekk neexul. Man ma yokkal leen ca ne muñ jant boo ko wutalee ab àpp, soo ko wutalee ab àpp boobu naroo ko. Muñ soo koy def doo ko wutal àpp, da ngay muñ ba li ngay muñ sunu borom teggil ko boppam, wala nga muñ ba dugg ak moom bàmmeel. Am na ñoo xam ne dañuy muñ, Yàlla jeexal ko ci àdduna. Su dee ab sëy la, mu jox leen doom ju baax joo xam ne day feral seen rankoñ, wàccee seenub coono. Am ñoo xam ne doonuy muñ, jigéen di leen def loo xam ne nu xëy benn bi sunu borom teggi ko, wuutal leen loo xam ne moo gën la nga xam ne moom nanu nekkee woon. Muñ moom muñ la rek. Nee nañ ku koy wutal àpp ku nekk boobu naroo ko, doo muñ. Muñ moom amul àpp, ndax am na loo xam ne di nga muñ ba kere ngay dugg biir bàmmeel te du deñ, du deñ mukk. Sunu borom a ko defee nu ne muñ.
Jërëjëf papa, introduction bi leer na. Ñu ngi waxtaanee lu am solo soo muy muñ. Fi ñuy taxaw un peu, fi gën a intéressé sénégalais yi, c'est dans le couple. Raison pour laquelle sax ñu introduire ak ñi nga xam ne dañu nekk ci série bu ñu naan Muñal. Dinañ am épisode yi, dinañ am quelques séquences. Mais Sénégal dañu faral suñ lay yeb, muy jigéen di góor, sooy dem di sëyi da ngay mel ni kuy dem xare, c'est-à-dire da ngay dem ni kuy dem guerre. Muñ lañ lay njëkk a def loo. Si tu es une personne bu nga xam ne peut-être amuloo yenn dégg-dégg yi, da nga naan man de fi ma jëm kon mettit kese la, parce que dañ may muñ loo te demaguma. Boo demee ba toog it, loo fa dund ñu la koy muñ loo, di la ko muñ loo, di la ko muñ loo. La première question mooy li ma papa di wax chaque jour, naan ma muñ amul àpp. Mais est-ce qu'il n'est pas temps aussi que ñu waxtaanee ci muñ àppam dafa war a am? Parce que des fois nit ñi muñ bu ëpp moo leen di yóbbee li ñuy dëkkee ak ni ñuy nekkee.
Maa ngi leen di nuyu d'abord, di nuyu téléspectateurs yi balaa may wax ñu may dégg.
Lay fay.
Alors Sophie, muñ avant muñ sax, loo gis ci àdduna am na fu mu yem, loo gis ci àdduna am na limite, et excès ci lépp baaxul, ci sentiment yëpp, excès d'amour, excès ci affection, excès ci lépp, maanaam nga def dara ba mu ëpp, loolu noonu du loo xamante ni sax xel mën na koo nangu. Pour en revenir si noo muñ, muñ kat, muñ dafa nekk qualité ci doomu aadama, maanaam qualité koo xam ne bu ñu lay tagg dañ mën nañ la tagg sax si jikkooy Dafa mën a muñ.
Mën a muñ.
Muñkat la.
Muñkat la, tagg la, tagg la, maanaam doomu aadama ngay dox ñu ne ak a mën a muñ, ak a mën a muñ. Wante si on prend ça dans le ménage par les pincettes et dans la vie de tous les jours, dafa am ñetti façon muñ. Muñ par foi, foi ngëm.
De temps en temps.
Muñ par choix, dara dal la nga mën ko faj lépp, choix, et muñ par obligation. Muñ par foi mooy nattu bu la Yàlla teg, nga xam ne lii ci suñu borom la jóge, nga muñ ko.
Mën nañ citer feebar, mën nañ citer nekk ak sa borom kër mu amoon teraanga lool, ñàkk ko nattu.
Mooy nattu.
Mën nañ citer mu tël jékki-jékki tële. Mën nañ citer nga jékki-jékki xàmmeetoo ko, ñaanuñu ko Yàlla mu accidenté wala leneen. Ay ndogalu Yàlla yu ñëw ci sa vie nga koy muñ parfois. Foi ndax gëm Yàlla, xam nga ne kii moo la booleeg moom te ba mu lay booleeg moom melul nii, nga muñ ko. Muñ par choix mooy tu fais face à une situation boo mën a faj lool. Loxoy xaw ma ndogal boo dem fekk fa tànku boroom.
Fekk fa tànku ba.
Mooy mu biir la ni lii nii saa waay def la moo ko def. Nga xool ko mu xool la, nga jéggal ko muñal, nga mun ko faj.
Nga mën koo faj. Waaw.
Nga jéggal ko, yaa ngi ko muñ par choix.
Yow léegi su boobaa yow kii mën nga koo bañ a muñ.
Du ma dugg ci foofu ndax par choix la. Choix wu noo tuddati yaay boy?
Aïda Mbengue.
Aïda.
Choix wu Aïda yoonu su fi neewu ci. Maanaam Aïda moo def choix wu muñal Prospère.
Waaw.
Degré de mu dinaa ci ñëwaat de muñu Aïda bokkul ak degré de muñu Sophie.
Sophie, c'est clair.
Dëgg la.
Donc je répète encore, maa ngi ci muñ par choix. Maa ngi woon ci muñ.
Mais da nga wax léegi excès.
Ñëwaguma si, maa ngi ci trois kii.
Da nga wax ba tudd excès.
Dinaa si ñëw faal.
Maanaam lu ëpp.
Bon, plateau bi rafet na trop, mais aie la patience d'écouter ah.
Merci.
Baax na, pas peur.
Donc j'écoute na.
Il faut nga déglu ma faal.
Merci.
Muñ par choix mooy nit def la dara, sa borom kër mbaa sa soxna def la dara mu leer na le lii loxo Yàlla newu ci, moo ko tey moo ko def. Bul génn Aïda, mayuma la autorisation nga génn buntu kër gi. Aïda génn, bu ñibbisee nga baal ko. Yow la concerné, yow Prospère, parce que tu es dans ce tutelle, wax sa soxna bul dem tel endroit, génn na, jéggal nga ko, yaa ngi koy muñal par choix.
Mu dem.
Muñ par obligation mooy yaa ngi sëy ak sa borom kër, mu nekk parfois mbokk, nekk parfois lu jege, wala ñu may la ko ba pare say waajur génn àdduna, wala ñu may la soxna soo xam ne fa mu daggee ak fa mu jóge sañoo koo fase, maanaam sañoo koo bàyyi ndax deret la, mbokk la. Muñ par obligation, xam nga foofu tey ki nga xamante ni soxna soo xamante ni dañ koo may càmmiñam, bu génnee kër càmmiñam fu mu jëm? Déggoo ma de, kooku elle a l'obligation, malheureusement l'obligation di muñ li muy dund, ndax bu génnee ca biir këram boobu lay dellu. Gis ngeen nit ku yar nit may ko doomam, moo ko yar ci kër gi, bu tàqalikook doomam, même ko def sax ba ñu tàqaliku day nekk ak moom ci même ëtt. Loolu la ñuy woowee muñ par obligation. Léegi nag muñ munoo ko natt ci doomu aadama ba jël ko def ko njàmbarte, parce que ku nekk ak psychologie bi ngay demee ak degré de muñ. Tey Prospère bu ma mbejoon mbéj la, yow sa ressenti ak samay ressenti à la kulli du doon benn. Tu as la capacité de pardonner à Prospère, man mën naa bañ a baal Prospère. Loolu nag ci néegu sëy c'est la même chose. Sophie Gueye ngay gis Aïda am problème ci biir néegu sëyam, mu fekk ko ne ko ay bu doon man, justement ce n'est pas toi. Wante nag booy muñ a muñ a muñ a muñ a muñ, di nga dem bay muñ lu loo warta muñ. Mooy sa borom kër tey bu la doon toroxal ci kër wala di la def loo xamante ni xam nga ne njaboot ji mën na cee yàq, toroxal nit normal sax doo ko toroxal.
Waaw.
J'utilise bien le mot.
Waaw.
Mbaa yow soxna ngay toroxal sa borom kër.
Voilà.
On est dans la vie conjugale ah.
Noonu la.
Toroxal nit moom foo ko fekk amul lu ko nit mën a layal.
Waaw, d'accord léegi.
Te gëmuma ni nit dina toroxal nit sax ba nit ki non mu toog muñ.
Mu toog muñ.
Njaboot ji judd ki ñu ne ko payooru toroxal la, mosoo leen gis Yàlla di fay nit toroxal bu mu toroxal nit. Fayu ko loolu de, fayu ko loolu de, fayu ko toroxal bi de, da koo àtte lu bon.
Lu bon mu fay ko lu baax.
Góor dóor jigéen ba damm loxoom def ko lu ñaaw, jigéen soode jëkkëram mbaa nangam, ngeen ne waa ji li mu muñ moo tax, wala ndaw si li nga muñ sa kër moo tax Yàlla fayee la li. Mës ngeen gis ku def lu bon ba xëy am lu baax. Façon muñ boobu laa doog d'accord. Mën nañu jote, mën nañ leen àtte, mais boo demee bay dund l'extrême ci sa néegu sëy, am na loo xam ne bu la fa fekkee malheureusement yow yaa koy teg sa bopp, ndax boo demoon Yàlla di la àtte sax du la àtte àttewu, da nga doon muñ sa néegu sëy. Ndax tey man
Su boobaa su doon yow nooy def?
Tàllal.
maanaam ma doon kii nii nga dóor ma ba dam sama loxo, ma daw faal, damay daw ca ba may ami tànk.
Li nga wax yëpp fu la neex, lu la neex rek. D'accord.
Boo demee sama main droite ma seetaan la, di nga damm sama main gauche.
Waaw. Waaw. Waaw.
Loolu la ñuy wax.
Ça va arriver.
Man beneen bi mooy neexuma damm main droite ak gauche. Boo ma jekkoo moom nang ma faat, boo ma jekkoo faat ma, bul ma kii.
Loolu nga wax loolu la jaral la daw nag.
Damay daw laa wax na keneen mën na toog.
Wa négal gay loolu.
Sama yaram bii dama ko bëgg, bii
Ah kay.
Affichez le thème s'il vous plaît.
dama ko bëgg.
Dama ne
Faal bàyyi ma mun naa ma dama ne
Affichez le thème. Papa yow papa muñal muñal muñal, dañuy wax na muñ ñu wax ba pare.
bu ma muñ loo ay dóor,
loolu la jaral la daw.
bul ma muñ loo ay dóor. Waaw xam naa waaw
Loolu la jaral la daw.
Waaw.
Gis naa ko daj lu ko raw toog muñ ko.
waaw bu déggoo li ma la wax. Non yaay na boppam da koo attan.
Dama ne loolu la jaral la daw.
Muy dëgg.
Waaw, loolu la jaral la daw.
Aïda man sama loxo yu tuuti yee Bokkul ak ay loxo mu tudd keneen ak keneen, mën nañ ko damm muñ ko, mënu ma
Gis yow da ngay daw. Waaw.
Boo xool waxu ay da wax nga dëgg.
ko.
Waaw.
Ah,
Dañu waxante dëgg.
Mën nga koo wax, garaawul. Non, fa la
Ah, waxal rek.
je suis pas allée jusque là.
doon bëgg a dem.
Fa la bëgg
Aïda, Aïda, waaw.
C'est là où elle voulait y aller. Mais c'est pas grave, c'est pas grave.
Non, en fait dama doon bañ a dem ci body shaming.
Non, y a pas de problème, amul problème.
Ah oui.
Ah mais non, même pas.
Xam nga, mais dama ko bëgg wax rek ni sëy pour nga trancher ci du yomb. Ci wàllu muñ ak na ñàkk muñ. Et c'est l'expérience moo doon après sama développement, moo expérience su dund sax moom mooy waral nit mën a muñ wala ñàkk mën a muñ.
Dëgg la. Dëgg la soo.
Mais est-ce que si dóor yooyu comme ça
Kenn du ma dóor kii.
Aïcha, c'est ouvert, on peut
mais ku ñuy dóor,
Ah.
discuter.
ku ñuy dóor, da nga wax ba wax obligation. Mais est-ce que kooku toog ñu dóor ko ba damm loxoom, obligation tegu ko fa mu toog muñ ko, ndax amul fu mu jëm?
Mu toog ndax ndeysaan amul fu mu dem. Quel malheur, yàlla nañ ci yàlla musal.
Waaw, mooy exemple yi mu joxe. Donc Dieye, Sophie dafa laal yow.
Yàlla nañ ci yàlla musal.
Daf ma laal quoi.
Ah bon?
Danga ko laal bu baax.
Moom lu muy def day doore.
Voilà, man damay dóor, man damay dóor quoi, damay dóore quoi.
Bu ko boole dóor.
Maanaam ci série bi j'espère.
Papa, waaw, si série bi donc
Parce que bu doon da ngay dóor en réalité, balaa ngaa jóge ci plateau bi dama lay dóor.
Non, mais ci série bi li mu siy dund, on va faire comme si c'était la réalité, parce que lu tax
ok,
Exactement.
ñuy jouer ko, c'est parce que c'est la réalité.
Ah, da ngay dóor.
c'est la dafa am quoi, am na ñoo xamante ni dañuy waaw, parce que lu ma neex laay def.
Yow lu tax ngay dóor si biir série, lu tax ngay dóor?
Sama jabar, papa, sama jabar
Eh waay.
Waaw.
dafa sëy, sëyaat, sëyaat.
Waaw, léegi nag.
Léegi bi mu ñëwee pour man ma takk ko.
Yow sa jabar sëy yi nga wax bëri na sëy sëy
Waaw, dafa sëy ñetti sëy.
Trois,
sëy sëya.
Waaw.
quatre.
Léegi bi mu
Jabar sëy la de.
Bëri na, bëri na.
sëyee ñetti sëy, dajeeg waxambaane bu mel ni man, ma nopp ko, mu nopp ma.
Waaw, léegi nag. Waaw, léegi waaw. Waaw.
Waaw.
Nga bokk.
Ah non, nopp na ma parce que moom moo ni ma
Ah kay, wax na dëgg, da ko nopp.
Non non, nee na yow noboo ko.
nopp.
Waaw.
Non, man sax nopp naa ko.
Déedéet, waxu la bëgg de. Dafa ne ma nopp ko, mu nopp ko.
Waaw,
Différence.
Dëgg la Fall, dëgg la,
Ñëwal.
Y a nuance.
ma nopp ko
fàtte woon naa lool nga ñu jàngaloon.
Y a nuance, hein.
voilà, waaw, amul problème.
Y a nuance.
Ñëwal.
Nobante la, nobante la, du bëggante.
Waaw, nopp ma nopp ko, mu nopp ma.
Ñëwal, waaw. Waaw.
Ñu dem ñaan ñaan, ñu ma takk ko. Mais takk bi yëpp moom moo ci def xaalisam, moo ci def, man defuma dara.
Moom ndaw si.
Ndaw si.
Waay.
Wala takk nga koy dóor.
Waaw, da ngeen a nobante.
Waaw, danoo nobante. Waaw, léegi man dama ko fee bàyyi dem doxaani.
Ah. Maa la takk nga may dóor.
Waaw.
Waaw.
Damay indi jigéen sama biir kër, ma koy gis.
Waaw, ndax danga koo nopp.
Donc moom
Ñaan baat ndax
Ndax sëy yiñ koy konteel.
woy bi, woy bu dul fay bi.
sëy yuñ koy konteel moo tax way bu dul fay bi
La
Oh.
moo gën.
société, le poids de la société.
Léegi man dama koy dóor parce que day wax ba yëkkati baatam te dama ko koy tere. Su yëkkatee baat sama kanam, ma pes ko, mu jooy.
Xëccal ma mbubu kii ah.
Man kenn ki daf may
Su jooyee ba pare, ma neexal ko, feccal ko, ni ko bàyyil mu sedd.
May ma benn mbubu.
Yow mi ko def loolu.
Man mi ko def loolu, su subaa su ma ko waree dóoraat, ma dóoraat ko.
pervers narcissique, quel cercle vicieux tu vis avec ta femme.
C'est-à-dire que noonu laay dundee ak sama jabar.
Ça finit jamais.
Mais man li ma jaaxal mooy est-ce que même su fekkee dañ koy konteel ak sëy ak sëy, est-ce que war naa toog mu koy dóor dóor yu metti yooyu?
Jar na muy toog di muñ.
Ah ah.
Déedéet, ndax yow dóor yi nga koy dóor fenn dong nga ko wéer.
Tiring.
Ñaar, xam nga ne amul fu mu jëm.
Dëgg la.
Wala ñett, bañ na gaay dem ba maanaam ku ko wàññal.
Dëgg la Fall.
Ndax su ca génnaatee rek muy juróom.
Ndeysaan.
Te nee nañu moytul ma jigéen joo xam ne mën nañ koo wàññal juróomi jëkkër yoo xam ne kenn duggul suuf, ñëpp ngi ci kaw suuf.
Ñëpp a gis.
Nee na kooku gaaf la. Ah, gaaf la ci jigéen. Ah, su doon démb laa wax, waxuma tey de. Su doon démb Kajoor ak Bawol, jigéen joo xam ne wàññal nañ ko juróom yoo xam ne kenn sàngoowul suuf. Ah, waaw, kooku day soo yoree sa doom, lépp lu mu jur lu nekk su fa bëggee dem.
Ñu gaafal ko. Mais papa, kii li mu wax nii, dem gënul yomb. Ñu wàññil ko say mu dem gënul yomb ñu pattal ko.
Bu ñooy sàngoo suuf sax ñu ne dafa ay gaaw day suul ay jëkkër. Donc fan lay mujjee?
Dëgg la.
Wax nga dëgg de.
Kenn du mucc.
Mais non, yow non, foog nga répondre ma ni kii saa waay mii li mu la wax scénario bii.
Waaw.
Eh, saa waay, saa waay mooy saa dem ba nañu avancé, xam naa ne moom lan.
Ndax mu dem du saa kii du sa bul fa ban saa dem ba bokkul ci de.
Yow père waxu fi nii soo laajee sa bopp père waxu soo laajee sa bopp nga bañ te gisoo say règle, xaw ma lanoo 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 lanoo
Tàng na lool mais bokkul ci go Ah waaw, fàtte woon naa
Waaw, jotuma dem
Mais
ma damm la.
vaar.
nan la dóor?
Waaw, ma dóor la.
Bul def vaar,
Waaw.
Damm ma duma
bul def vaar,
Waaw, man maa ko.
fàtte yow.
bul def vaar, bul def vaar.
Ah déedéet, vaar mooy kii weddi.
Ah,
Mais
Ku weddi nan ñu tegal vaar.
Ayda ngi nii, Ayda ngi nii, su sonnee moom ku ko laaj boppam mu nekk xolam moom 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 moom
c'est l'opposé. Voilà. Voilà, c'est
Non, man dama bëgg xam condition bi lan la père di digal jabaru kii
une femme, xam nga, indépendante.
Kan lu may?
jabaram.
Non, bu mu ko
mi ngi toog.
Ngir ya
digalagum, bu mu ko digalagum, déedéet, bu mu ko digalagum soo bu mu ko
Ah ok, c'est bon.
non, dafa tàmm
digalagum, nañ ko bàyyi ba si kanam.
Mais c'est
demal rek ak toog.
Ayda ngi nii toog, Ayda day sëy nu mu ko safee, nu mu ko neexee, heure bu ko
l'opposé de Aïda aussi. Aïda dafay très bien.
Waaw.
neexee lay tëdd ak jëkkëram, bu ko saful safu ko, te kenn du ko rey. Te nee na boo ko forcé mu porter la plainte pour viol conjugal.
Waaw,
Waaw.
man personnellement, Aïda Mbengue, donc le rôle que j'interprète dans la
Kenn du ko rey.
Waaw.
série,
Oui.
Waaw.
je pense lu ñu dul gis la dans la vie de tous les jours. En général, jigéen